Boo ragalee bu ko seetaan, ndaxte nekk na histoire bu doy waar. Ci benn dëkk bu ñuy woowee Culoor, amoon na fa ay sart yu fa nekkoon yoo xam ni kenn doonu ko jéggi benn yoon. Sart yooyu, bu guddi jotee, kenn du génn ci digg dëkk ba naan day dem fenn. Dëkk boobu nag amoon na menn mag mu fa nekkoon, waaye mag moomu moo ko daan aar, muy wuyoo ci Maam Sàmba. Maam Sàmba yoroon na ay nagam, waaye bu musaana xëy sàmm ji, bu ngoonee mu daal di indi li nga xam ni moom mooy nag yi ci wetu dëkk bi. Waaye mu nekk koo xam ni nit ñi daan nañ koy déggal ci sart yi nga xam ni doon nañ ko doxal ci digg dëkk boobu. Ci benn bés wax ji dal di jug lool, waaye waa dëkk bi jot ci, góor yi dëkk bépp gis ni timis la àll bi di bañ. Waaye ci jamono jooju ñoom ñépp ñuy wax ni digg àll ba dey am na menn taax mu fa nekk, te képp ku fa teg sa tànk dey dootoo musa dellusi. Ku fa teg sa tànk jéem koo ubbi, doo musa dellusi benn yoon. Waa dëkk bi gis ni timis la àll bi di bañ, waaye ngelaw li day jug. Waaye am na benn xale bu dëkk sa dëkk ba di wuyoo ci turu Karim. Karim bam ko déggee, mu gis ni wax ji jib na te coow li tàmbali na, waa dëkk bi commencé nañ di ragal. Karim siqi tànkam wuti ca géttu Maam Sàmba. Ba mu daldi wutee ca géttu Maam Sàmba, fas yéene koo yegge xibaar bi, waaye fas yéene koo xamal ni ko dama bëgg a dem ci àll bi ngir jéem a xam ba xam waa dëkk bi lan lañuy ragal. Sàmba, Maam Sàmba, woo naa la ba muy ñetti yoon. Dama bëggoon a dem ca àll ba ngir jéem a xam ba xam ana lan la waa dëkk bi di ragal foofu. Loolu dey moo waral sama tànki tey yi ma siqi ko, waaye ñëw ci yow ngir nga jéem ma xamal ba xam ana lan mooy sa solution ci. Yow sama doom, bul dem mukk ca àll ba. La nekk ca àll ba du lu nit mën a xeex. Sàkkantuma nag nga ni yow dangay siqi sa tànk ngir fas yéene fa dem. Bul fa teg sa tànk. Am na menn taax mu nekk sa àll ba, waaye bis boo ko tijjee ca ngay doxee ñàkk sa bakkan. Bul dem mukk ca àll ba. Déggal sama kàddu yi, nekk na kàddu yoo xam ni mooy kàddu yi lay aar, waaye mooy aar waa dëkk bi. Maam Sàmba, dama bëgg a xam li nekk ca àll ba, ndaxte man dey duma ragal te duma kuy tiit. Bi Karim waxee loolu, Maam Sàmba yëg boppam, daldi tontu Karim, xamal ko ni ko: Karim, ragal mooy yab Yàlla. Waaye nag lii ma lay moytuloo aada la ak cosaan joo xam ni ci dëkk bi la nekk, te booba ba léegi waa dëkk bépp ñu ngi koy respecté. Kon yow mi nga xam ni yaa fi mujj juddu, dama bëggoon nga respecté sama kàddu yi, ndax moo gën ci yow. Maam Sàmba, li ma matt matt naa ko ba noppi, te fu ma jaar dinaa dem xooli ji ba xam liy xew ci àll bi lan la. Boo ma bàyyee dinaa dem, te boo ma bàyyiwul dinaa dem. Kon nag maa ngi nii ca yoon wa, lu ma waay di wax nag ma dab wax ma ko. Karim daldi tàmbali dugg ca àll ba, waaye ngelaw li commencé di wal, ngelaw lu sedd lool commencé di génn, mu commencé di gis ak leer ak di dégg baat yi doy waar. Baat yi di gën di jege si, Karim gën a waaru, mu jékki-jékki seen ay nit yu yanu keesu néew. Ci la jékki-jékkee yam ci ñoom. Naka leen Karim seen aj loxo ya yuuxu. Si la Karim dawee làqatu ci fu lëndëm lool. Mu gis lu ko jaaxal, muy ay nit yoo xam ni danoo daldi yanu keesu néew. Karim a ngi tiit, waaye commencé jaaxle lool, ni lii lépp Maam Sàmba waxoon na ma ko, lii moom lan la war a doon? Dafa mel ni dem nañ, xaaral ma jóg Dox ndànk, jéema jël sama yoonu bopp. Ay man, li ma seen lii lan la? Karim, Karim, kan moo la yabal àll bi ba ngay am fitu di fi ñëw? Karim, waxal, waxal, kan moo la yabal fii ba ngay am fitu di fi ñëw? Musoo gis kenn fitu ñëw ci àll bi. Yow nga daal ñëw ci heure bii. Waxal, waxal. Karim si la continuer dégg kàddu guy wax ak moom, mu tiit, ragal lool. Waaye nag si la dal di doxee continuer. Bi mu doxee tuuti, Sa suba ga jot, góor gi toog gisul Karim, waaye mu ànd ak kenn ca magi dëkk ba. Bu ñu ñëwee, mu daldi gis Karim tëdd. Tere mu të bàyyil mu gis. Lii lépp waxoon naa ko Karim, newoon naa ko bul musa dem ci àll ba, waaye mu dégg di ni ma dinaa fa dem, te moom rek moo mën a dindi liy xew ci àll bi. Àll bi lii fi nekk nañ ko fi bàyyi ba keroog ñu ci am lu ko fi jële. Waaye Karim, lii lépp waxoon naa ko ko. Tey de lu ko dal moom moo ko yóbbe boppam, ndaxte day bu yemoon ci kàddu yi mu ko digtal, lii lépp du ci xew. Góor gi ni ko ginnaaw lii faral na di fi bari di am, waaye nañ dem, suñu demee ñu jéem a takk sareet ñëw teg ko ci, dem yóbbu ko robi ji ko, ndaxte day dégg di moo ko teg lu ni mel. Ñu dund ci lu tolloog 70 at ca dëkk boobee. Sumaya nekk jigéen boo xam ni daa jékki-jékki yewwoo ci àll bu lëndëm. Àll bi lëndamaay bi foo ko takk weesu na ko. Garab yaa ngi yu ci bëri ñu ngi wow koŋ, waaye ngelaw lu sedd lool daw di ko wër. Sumaya jaaxle, xamul lii lan la. Moom itam mu jaaxle lool, tiit, di kof-kofi, commencé di tudd ay baat, di woote.
Kan moo nekk fii? Kan moo nekk fii laa bëggoon a xam. Ay waay, ku nekk fii dimbali ma. Waa man damay waar wala damay bëgg a jëmbi? Xaaral ma dox wuti côté bii ba xam. Ay waay, li lan la? Ay man baat dama jommi, lii lu mu doon?
Sumaya jékki-jékki yam ci ñooñu doon yëkkati kàddu googu, mu yuuxu, daw xelam wuti. Ba mu dawee wuti ci taatu garab gu lëndëm, ci la daldi jekkee rek kajj foofu, mbëkk garab gi daanu. Ci noonu mu ngi dégg ay toq-toq ndox ci anam boobu.
Sumaya, Sumaya, jógal sa nelaw yi. Xanaa xëyiwoo? Xanaa gisoo heure bi jot? Yow ngay nelaw rekk. Yow yaa ngi mel ni ku warta liggéey ji, nga tëdd ba heure bii. Aysa, lii musuma dal ci kaw lal. Su ma demee ba heure bii, xam nga ni yeewu heure bii am na lu ko waral. Te nag xam nga ni man musuma biddanti. Te yow danga war a bàyyi saa yoo yeewoo sangu ba noppi dog ma yee. Ah, xaaral ma dem sangu te ñëw, maa ngi ñëw léegi. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw dem defar ji ndékki li léegi. Xam naa ni yow moom waruñu woon bokk fu ñuy liggéeyee, wax dëgg Yàlla.
Sumaya ak ki nga xam ni mooy Aïcha ñu ngi liggéey ci benn laboratoire bu mag a mag a mag. Waaye ci jamono jooju seen professeur boobu nga xam ni moo leen doon jàngal Ak ñu bokkandoo di liggéey foofu, am na benn liquide bu mu leen doon wut. Yéen ñaar yàgg ngeen lool ci liggéey bi ma leen doon liggéeyloo. Antidote boobu ma leen santoon, ndax dangeen koo def ba noppi? Dafa yàkkamti lool. Ana antidote bi?
Déedéet, liggéey bi de jeexalaguñ ko. Antidote bi de moo ñu jaaxal nuñ koy defare.
Dafa war a gaaw ndax liggéey bi dafa yàkkamti lool te antidote bi mënul xaar. Kon su ma sañoon ngeen jàppale ma ci mu gaaw.
Professeur, liggéey bi ngir ñu jeexal ko, il faut ngeen yokkal ñu 3 fan yoo xam ni dinañ ci toog xalaat ci bu baax ngir mën koo defar, ndaxte kat liggéey bi nekkul lu yomb te antidote bi yombul dara dara dara. Sumaya, dama jàpp ni dangay yëngal professeur bi, waaye antidote bi awma yaakaar mukk ni mën nga koo defar ba nga koy jox délai ci 3 fan, te xam nga ni antidote bii yombul benn yoon ñu defar ko. Dama yàpp ni kay dangay kokkali ki nga xam ne mooy professeur bi, waaye waxal leneen. Aysa, kaay xool téere bii. Ci waxtaan am na ay liquide yu doy waar yu ñu mën a jëfandikoo ba defar li nga xam ni mooy antidote boobu. Te gis nga lii ab léeb la, te ci benn dëkk lañu war a dem, ci benn dëkku village. Te man gis nga lii, su ma juumul mus naa koo gis ci ay gént, te guddig bi rekk gént naa ko. Yaa ngi may reetaan nag, waaye li ma lay wax nii dëgg la. Sumaya, lan nga bëgg a wax foofu? Téere bii nag mu ngi ñuy wax benn dëkk bu ñu war a dem, te dëkk boobu am na garab gu wert gu fa nekk, te garab googu fokk ñu dem fa. Bu ñu fa demee, am na ay njariñ yoo xam ni mën nañu koo war a mën a jëfandikoo ba war a mën a def mooy liñ soxla. Man daal lii laa gis, te téere bii nekk na téere boo xam ni dama ko géntoon muy garab gii. Aïcha, man dewuma fenn, man moom duma fi buuse met naan damay dem di wuti ji garab goo xam ni xawma fu garab gi garabe. Ndax yow ay léeb kese nga fi wax ak ay wax yoo xam ni kenn xamul waxe lan la. Man moom dewuma. Aïcha, li nga wax dëgg la, waaye xoolal téere bi bu baax, mu ngi lay xamal ni la dëkk boobu ngay gis, bu weer wi duggee, garab gu wert googu mu ngi génne ndox mu wert lool moo xam ni mën nañu koo jëfandikoo ba am ci lu ñu bëgg.
Aïcha ci la daldi liire téere bi, waaye mu gis ni kii di Sumaya li mu wax dëgg la, mu daan ne ko waaw, nangu naa. Waaye moom Sumaya continuer di liir li nga xam ni mooy téere bi, mu gis ni garab gi mu géntoon ci digg àll ba moo ngi koy gis ci digg téere bi. Waaye mu gis ni moom daal ci jëmmam lépp loo xamante ni si soxla na ko mu ngi ci téere bi, te ci àll boobu rek la ko mën a wute. Ci noonu Aïcha ni ko waaw, nangu naa, léegi mën nañoo dem ci fi nga bëgg, waaye nañu jëli suñu bagage. Aïcha ak Sumaya jël seen biis ngir fas yéene dem fa nga xam ni foofu lañu yaakaar ni bu ñu fa demee ci dëkk boobu ngir mën a trouver solution am li nga xam ni moom lañ leen di liggéeyloo. Naka noonu ñu egsi, biis bi wàcce leen. Ba leen biis bi wàccee, ñu wàcc dox dugg ci digg dëkk bi, wuti ci fi nga xam ne mooy sa pénc ma. Waaye ci jamono jooju dañoo dugg ci dëkk bi rekk, ngelaw lu tar lool tàmbali, yëngu yu metti ak melax daldi jolli. Waa dëkk bi yépp jommi ni ay lu xew. Boroom dëkk bi génn ca biti ak ñenn ca góori dëkk ba ni léegi rekk de dafa tàngoon, waaye jamono ji mu ngi daldi commencé ngelaw ngelaw lu sedd lool, te xam naa ni de boo moytuwul ab taw lay waajal. Lii de Yàlla na jur jàmm. Lii gëj na fi, tey mu am fi. Ndeke booba dañoo am ay gan yu leen daldi fekk ci digg dëkk.
Da nga bëgg a xam fan la Maam Samba ak Sumaya ak ki nga xam ne mooy Aïcha di mujj. Aboneel te xaar deuxième partie bi. Histoire bi nekk histoire bu am njariñ, waaye bu lay jàngal lu bari lool ci àdduna. Abonné leen te ngeen activer seen cloche de notification te xaar deuxième partie bi. Kii nag mooy boroom def gis. Yàlla da ko may lool ci wàllum seet ak ñaan ak nopp. Nopp noonu la ko mane. Lépp lum la defal ci suba si, xaar ko ci ngoon gi te xam ne day antu. Suñ boroom da ko may lool. Contacter leen ko, numéro ma ngi noonu. Bu dee da ngay jàng bëgg bakk, woo ko.